Sangu farata. Bu njëkk bi mooy aljanaabatu.
Muy boobu.
Ki ànd ak soxnaam ba pare.
Moom la mag ñi naan sangu janaaba.
Waaw kay. Mooy aljanaabatu. Góor ak jigéen sunu àndee séq ba pare, danoo war a sangu farata.
Boobay sangu janaaba.
Loo may xoolee?
Non, juste day dëggal li oustaz bi wax rek.
Yaa ngi dégg? Bu ñaareel bi, ki war a sangu farata, deuxième acte bi nga xam ni ku ci jóge da ngaa war a sangu farata, booba nag jigéen rek la concerné, mooy alxaydi.
Gis baax.
Ku gis baax. Troisième bi nga xam ni ku ci jóge daa war a sangu ji farata, boobu tam jigéen rek la concerné, mooy an nifaas.
Mais sangu bàyyi ba nga àggale, dama lay dagg rek. Baal ma.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñett yi, ñetti acte yi nit di def ba war a sangu farata, bu njëkk bi mooy ku ànd ak soxnaam, bu ñaareel bi mooy jigéen ju gis réglam ba set, bu ñetteel bi mooy jigéen ju ëmb.
Mais insistel foofu.
Ba wasin.
Góor ak soxnaam la ñu wax.
Waaw.
Kenn waxul góor ak corom.
Waaw.
Ndax daganul sax ngeen séq dara ba sangu janaaba di ci am.
Waaw.
Ça, c'est très important.
Moom wax dëgg yàlla, ci xel sax dañoo war a ànd nag, wax dëgg yàlla.
Vraiment, xel sax nangu ko nag.
Koo takkul moom, wax dëgg yàlla, ànd ak moom moom, loolu xel sax nangu.
Et puis du sax lu rafet. Araam na ci faaxam.
Yaa ngi dégg?
Oui.
Yàlla nañ ci yàlla musal.
Alxaydi wan nifaas. Jigéen su ëmbee ba wasin, bu génnee ci hôpital bi, dafa am deret joo xam ne daf koy topp.
Ba meret bi dañ.
Léegi deret jooju nag moo tudd dammu nifaas. Deret jooju, pap, ci sharia dañu wax ni mën na dem tere laa julli ba 60 jours. Deret jooju mën na ànd ak yow ba 60 jours. Mën na teel a dagg ay teel a dagg, maanaam mën nga ko gis 10 jours mu arrêté, mën nga ko gis 15 jours mu arrêté. Mais li gën a wóor mooy mën na dem ba 60 jours. Deret jooju, jamono bi mu deñee ci yow, da ngay sangu cangaayal farata. Kon déjà wax naa la ñett ñi nga xam, ñetti acte yi nga xam ne.
Mais bi gën a bon mooy te boobu kenn santaanewu ko, prévoir sangu farata ci kaw nga am coro, loolu baaxul. Waru leen séq dara.
Waaw, moo tax daan naa dégg ci alaaji Ibu Saaxo, yàlla na yàlla yokk ay leeram, mu wax ni am na bàkkaar boo xam ne, pap, bu ko nit defee, suuf day jooy ba yàlla di ko nax pour mu noppi.
yàlla du ko wallaay Wallaay.
Ñu ne ko ban bàkkaar la? Mu ne ki dem mooy yàlla ak jigéen ba pare ñibbisi di sangu, saa yu ndox moomu laalee suuf, suuf day jooy.
Ay waaye suuf gëj naa noppi, kon suuf a ngi jooy rek. Ay waaye nax leen suuf. Non mais c'est vrai, ñun dañuy jàngale rek.
Ah waaw, man day.
Kon maanaam boo sekkee ak koo xamante ne takkoo ko.
Waaw.
Kon jarul sangu farata.
Ahankay, da ngay sangu.
Di nga sangu sax, mais bàkkaar bu diis boobu nit attanu ko, dafa fort.
Maanaam awa, sangu boobu mooy tax nga laab. Parce que def nga acte bu tax nga war a sangu farata.
Mais acte baa la warul.
Mais de waaw kay, li nga jógee bay sangu farata, yow war nga yedd sa bopp: sama cangaay lii met moment bii ma koy def, est-ce que cangaay bi dafa dagan? Maanaam ci lan laa jógee ba tax may sangu farata? Sangu bi moom, ala kulli xaal, boo bëggee sobe gi denc yow, da nga ko def.
Te yàlla suufa gi jooy rek.
Mais nag ñooñu naa ñooñu yàlla daf leen a waroon a weer.
Luy loolu?
Maanaam boo ko di defee ba ñëw di sangu rek, am loo xam ne daf lay weer ba ñëpp xam ne yow lii nga doon.
Ah yow, yàlla nga weeru yow, lan la àggali oustaz, lan la?
Waaye man mënuma concevoir. Bàyyi bàyyi bàyyi.
Waaw, mais bu leen ñaanal weeru waay.
Yaa ngi dégg, Pape?
Ñaanal leen rek yàlla génne leen su yooyu. Eh, am jabar, aw ma jabar ngay wax yooyu.
Yaa
Nga dagan dagano ma, nga bëgg maa kii, nga bëgg maa beddi. Ñaanal leen yàlla. Yàlla leen Yàlla jëlee ci yoon wi, yóbbu leen ci yoonu siraatal mustaqim.
Yaa ngi dégg, Pape?
Ay ñaan rek lañ la dénk ñoom, ñaanal leen rek.
Yaa ngi dégg, Pape?
Jërëjëf yaa oustaz, demal.
Léegi kon.
Mos naa gis li.
Ñetti
suuf moom gëj naa noppi.
Ñetti acte yii.
Suuf noppeetul.
Ñooy tax nit sangu farata.
Sama suufu koñ moom xam naa ña ngay xaru. Xam nga am na jooy yu ànd ak xaru ba suuf noppeetul.
Xalangu.
Suufu Liberté 6.
Mi ngi xalangu.
Ba ngay jooy. Suufu Almadi nag xam naa moom xaroo ko des fi mu ne nii.
Moom xam naa daa bëgg a déménager.
Bàyyi Bàyyi suufu sali.
dem feneen.
Suufu somon ak
Ay waay, ay waay.
Ma ne ko suufu somon.
Xam naa ñooñu bu borom charrette yi ñëwee tibb leen, dañ naan alhamdulilah.
Suufu corniche bi nag ci hôtel bi. Ay waay, suuf soosu waay, ma ngay jooy rek, nax leen suuf.
Mais oustaz, ki nga xam ne nag moom maam dafa yeew mu gént.
Waaw.
Oustaz, kooku moom dafa war a sangu wala ki gént?
Waaw, parce que mooy day sangu. Bu fekkee da ngaa gént ba yëg ni am na lu génn ci yow, soo yeewoo da ngay sangu.
Man de bëgg naa génne léegi beneen 200 000, ku dugg ma jox ko ko. 88 628 22 22. Passé na beneen téléspectateur. Ayca oustaz.
Ah, dañuy wax ni Pape,